Di diviser fausse nouvelle. Man kay li ma jaaxal, réew mi xanaa amul justice. Man loolu kese moo ma jaaxal.
C'est ça.
Ndax munoo bàyyi ay nit di dugg ci secret d'état di wax loo xam ne du dëgg, ñemewoo leen a jàpp. Alors bu Sen TV di def grande gueule, yaa nga jàttu ca buntu ba yor say ordinateur di xaar loo dagg ba convoqué nit ñi.
Ah oui, c'est normal.
C'est-à-dire am na ñoo ñeme, am ñoo ñemewul. Ousmane Sonko moom, c'est-à-dire kenn ñemewu ko léegi. Suñu xoolee mbir mi mooy Ousmane Sonko kenn ñemewu ko, benn procureur ñemewul Ousmane Sonko.
Day def li ko neex.
Ñëpp a ko ragal.
Te muy dëgg.
Flagrant sax.
Ñun nag lañ yàpp.
C'est ça.
Ñun moom amuñu bàjjen.
Moo tax Moo tax ku ma nar a jàpp moom.
looy wax da nga koy xool. Ousmane xoolul ci li muy wax dara.
Ku ma nar a jël si moom.
Man en tant que man ñu nommé ma procureur de la République, dañ may dàq, waaye du ma nangu li Ousmane Sonko def di am ci réew moo xam ne man lañ ne man maa ngi war a observer réew mi. Loolu du ma ko nangu man. Loolu man boog, loolu man la engagé, man du ma nangu loolu.
Muy dëgg de.
Te xale bu sëqat nga yenu dugal ci kaso ba. Jigéen bu taxaw fee sax wax waxal ña ñagas nga ne ko discours contraire de bonne mœurs, un mois de prison ferme. Ousmane di dugg ci secret d'état loo xam dañoo interdit ko ci wax. Am na fonds yoo xam ne dañ ko tudde lan fonds secret.
Toujours secret d'état.
Nga dem luqati secret yi sànni ca mbeddam. Mel ni réew mi amul procureur amu fii, wala daa am procureur benn côté.
Waaw, loolu.
Mooy bu ñuy sëqatee laay jàpp kee moom kenn du laal.
Procureur buy xoolee nii.
Waaw, kenn du laal. Li Ousmane wax nii, keneen ku ko waxoon ku dul Ousmane Sonko tey opposé. Yeew nañ la dugal ca kaso ba ci benn daal.
Dina la entendre moom.
Mandat
Waa léegi mu am des beneen nit ku toog avouer détournement d'objectif bu leer naññ naññ naññ. Ousmane Sonko mooy deuxième personne bu ko def ci régime bi. Maïmouna Dièye premier.
5 milliards.
Ousmane deuxième.
Te dara fekku leen ci.
Te pôle finance nga ne di topp ay rapports yoo xam ne ay cabinet privé Daraame, cabinet El Hadj Lamine Gueye bi Daraame moo koy defar, ñu ne jàpp leen Pape Malick Ndour.
Dramé ay frère.
Ñii nag ne ñii ñoom ñoo wax seen gémmiñ, nga xam ne procureur si soxlawul muy benn rapport, day woolu rek téye. Kii moo wax ci gémmiñam di Maïmouna Dièye ne xaalis bi nga xam ne pour solidarité la, jox naa ko Almuday Pastef. Kii daan ne xaalis bi nga xam ne mi ngi waroon a jëm ci, te attention, xaw ma am Mor Ndiaye la, xaw ma ki jiite ONRAC nu mu tudd, xaw ma Mor Ndiaye la.
Mor Ndiaye, oui.
Mor Ndiaye magistrat la.
C'est un magistrat.
Dafa war a génn leeral oto yii Sonko di wax moo ko moo ñoom ñoo ko jaay wala jaayuñu ko ko.
Ñoom ñoo ko jaay.
Loolu dina génn.
Ñoo ko jaay.
Dafa war a génn leeral ko.
Parce que comme daas bi génnee dina génn.
Parce que mënuñu saisir ay oto jàmbur. État amul droit jënd oto yooyu.
Waaw, deuxième mai.
État leen rek la am droit ci oto yi, réquisitionné ko.
État du jënd deuxième.
Réquisitionné ko, yóbbu ko primature, loolu am nañ ci droit. Mais Ousmane nee na réquisitionné wuñ ko, dañ koo jënd. Mor Ndiaye mii nag, Jomaay ku war a lijjanti problème bi la. Problème mu Mor Ndiaye mii mooy nan la def ba Ousmane Sonko mën a jënd oto yooyu ci turu primature.
Abdou Nguer, dégg nañ sa kàddu, xam naa nag yónneet nañ la wax ji nag. Da ngaa wax ci biir nga ne man ñun ñooy kumba amul ndey, ñun lañ yàpp, bu ñu waxee jàpp ñu. Ragal naa nag Abdou Nguer boo moytu dee la jàppaat, ndax da ngaa ñeme Yàlla te li ngay wax maîtriser woo ci dara. Abdou Nguer, Ousmane Sonko lii mu la wax ci oto yi dafa leer nañ ñi. Ousmane Sonko dafa xool xam ne oto yii ñuy jàpp di ko téye, moom jàpp na ne ci kees Sénégal la jëm, bu ko jëndiwaat ci kees Sénégal la jëm, mu dem jëndi ko. Ousmane Sonko dafa ñëw primature, fekk fa primature boo xam ne dafa désordonné, bureau yi soxla ay clim, ay ordinateur, ay fauteuil, matériel pour ña fa nekk mën a nekk à l'aise, mën a liggéeyal réew mi lu ñu xam. Il faut nga comprendre loolu. Ousmane Sonko jël ci xaalisu fonds politique boobu noonu mu dem jëndee ko ci. Mais li mu wax moom jógu ci. Moom nee na ba ñul ay fonds politique, mais politique nañ ko encadré. Encadrement yi kay weesuwul. Moom jóge na primature, jot nañ ko fa jox xaalis, jot naa wax ne xaalis def na ci lii, defu ci lii. Yéen nag damaa bëgg ngeen dem porter ci plainte wala ngeen dem saisir procureur ne ko Ousmane Sonko kat fonds politique bi ñu ko joxoon primature def na ci lii ak lii. Ñu xool fa mbaxanay doone benn ba xam yéen a wax dëgg wala Ousmane Sonko moom dafa njunjaaj alal réew mi. Du ngeen mas a génne ci moom un franc boo xam ne da koo njuuj njaaj, parce que Yàllaa ko def mu jub comme règle, Yàlla moo ko def mu jub comme règle. Benn ñi nga xam ne tey jii dañoo nekkoon ci régime Macky Sall, ñooñu ay rapport moo leen épinglé, ñu bind ko ci ay soleil, journal yi, def ko ci télévision yi, rajo yi, ba xale yu ndaw yi sax di ko wayantoo. Rapport yooyu noonu nekk ci taabali procureur. Bassirou Diomaye Faye nekk président de la République, campagne de yooyu ba askanu Sénégal fal ko, mu teg ci concam, waxu ci.
Dossier yooyu noonu ci la Ousmane Sonko ne di wax ba léegi. Dossier yoo xam ne mi ngi ci rapport yi, ñëpp gis ko. Léegi Ousmane Sonko daf ciy wax, ngeen bëgg ne secret d'état. Ban secret d'état? En plus secret d'état bu ngeen koy wax, da ngeen a yàpp askan bi. État lu ko fi teg lu askan wi. État tey branche bi ci ëpp importance mooy askan bi. Askan bi ñooy voté, askan bi ñooy composé état. Donc bu ñu fi wax ñaan ay secret d'état, secret d'état, man gëm naa ne waxu secret d'état waxu pour luubal askanu Sénégal la rek. Waaye fii tout ce qui est à dénoncer doit être dénoncé. Lépp loo xam ne tey jii dafa war a am ay éclaircissement, dafa war a am ay éclaircissement. Amul ay affaire homme d'état, amul ay affaire secret d'état. Loolu amul ci réew. Réew amu loolu amu ci. Président Ousmane Sonko nag li fi mu wokk mooy xasan. Transparence la woote. Da ngeen a war a transparent wala dafa am loolu bëgg leen.
Bu dee oto yi mu yoroon, bu ñu la ko jaayee 85 millions, da ngay përier, da ngay xalangu.
Ndax da nga naan dafa yomb.
Tubaarkàlla. Mais bu dee moom la Ousmane jënd ay 34 millions, non, loolu du mu jënd. Loolu moom nañ non nañ xool leneen, loolu moom du jënd. Bu dee oto yooyu la, loolu du mu jënd. Te loolu nag ki ko war a leeral Mor Ndiaye nii la.
Wax ñu yan xeetu oto.
Sénégal nag daa bari ñoo xam ne dañu ne ci direction, Ousmane génn wax fa lu ne weng, ñu ne pat.
Ne pat, ah naa fekk.
Nii daas bi def nii baax na, yedduma ko de. Ni Yankhoba Diémé def démb, yeddatuma ko. Mimi tamit dootuma ci yedd kenn, parce que Ousmane bu ngeen di yedd nit ñi, ñin ñi ragal koo tontu, Ousmane dina boyal dëkk bi. Bu dee nag ku mu tuumaal nga génn ne ko la ngay wax du dëgg, tegal ko ci. Waaye nag man li ma jaaxal, Diomaye Faye di tibb suñu xaalis di jox Sonko, nee na Sonko day def ci solidarité yee yaay te yor kees ci kër ga.
Boobu Sonko Diomaye, Diomaye Sonko.
Seetal ma ji jëf pendant temps bi ñu toog, fayoo aide à la presse, fayoo bourse étudiant, fayoo bourse familiale.
Fayoo bàjjenu gox yi.
Fayoo bàjjenu gox, fayoo sax chef de quartier yi nga xam ne Macky Sall daa leen jox mbaxus.
Chef de village.
Fayoo kenn kenn kenn.
Chef de village yi amuñ tuuti.
Privilège bu nit amoon dagg nga ko, yokkal ñu impôt, tegal ñu 1%, def lépp def nga ko.
Machine à café yeeg yëpp.
Ma yëpp nga ne même direction yi amul machine à café, amul dara. Ndeke temps boobu Ousmane a ngi rocceeku di dugg biir palais, Diomaye di tibb suñu xaalis di ko jox. Ousmane nee na day def solidarité. Ousmane kan la fi defal solidarité? Attan naa luyee ñetti maire nag ñu génn, ku ne naan Ousmane ma faj. Ku ko wax du dëgg, ndax bu amoon bi mu fii ne ñu yëpp.
Yaa ko fekk.
Bu amoon bi mu fiy nekk ñu koy yëg. Doo bàyyi bañ dàq nit, problème am, ngay doog a génn naan moo ma faj ak moo faj sama doom. Ousmane fajul kenn, fajul loyaas. Étudiants yi ne Ziguinchor.
Ku si war a gaa fay na la jox kayit rek.
Étudiants yi nekk Ziguinchor, barki démb bi ñu leen di génne fii loyer fii la ñu fekk. Ousmane fayalu leen dërëm.
Waaw.
Bu doon solidarité boo yooyu ci gën a jekk, te yàgg nañoo toll talaan ci mbedd yi, ñu leen di génne ñuy vidéo. Am na boo xam ne Doudou Ka moo leen fayaloon. Fii lépp dañu fee fekk. Kon Ousmane fan la doon dugal sunu xaalis? Waxuma la ak nag Diomaye di ko jox sunu xaalis.
Abdou Nguer, yow dans une république normale, yow sa wax ji nii dañ la waroon a woo, procureur daf la waroon a woo, yow nga assumer seen responsabilité, xool ba ñu xool ba xam Ousmane Sonko moom daf la ne Diomaye Faye da koo jox xaalis temps, wala Ousmane Sonko moom oto yi mu jënd am njuñ da cee am. Xam nga oto yi nga naan buñ ko jëndee 35 millions dañoo war a loolu du mu jënd, wallaay am njënd la. Bu njëkk li fi amoon ñëpp xam na ne sol ko la surfacturation. Askanu Sénégal seen xaalis war a dellu ci ñoom, ñi jël oto yoo xam ne 30 millions lay jar, ñu koy facturer 200 millions. Loolu fekk ñu ne fi Covid 19 bi ay saako ceeb yu ñu fi doon facturer ay une tonne saako, benn saako ceeb nga koy facturer ay 200 000, 300 000. Ousmane Sonko nag ci lu jub lay dox, doxul ci surfacturation. Déjà wax boobu, déjà loolu rek war na leen a wan ne carrément Sonko moom doxul ci jaaxaan, parce que bi mu dikkee déclaré na prix yoo xam ne au moins c'est acceptable, au moins c'est acceptable. Waaw, tey jii nee nga étudiant Ziguinchor yi Ousmane Sonko faydu leen. Wallahi loolu rek moo war a tax askanu Sénégal xam ne Ousmane Sonko mooy yaakaaru Sénégal. Xam nga lu tax? Bu ko neexoon génn xaalis beral loxo waa Ziguinchor pour créer base, mais deful loolu. Pourtant am na si ñoo xam ne tey jii dañoo jël seen xaalis ñu war koo delloo askanu Sénégal, direction yan nekk war a cee liggéey réew mi, ñu jël ko yóbbu ko seeni gox di ko fa tibb di ko joxe pour lan? Bu leen investir candidat ñu mën a gagner poste député wala poste maire. Pendant ce temps Sénégalais yi di xiif, Sénégalais yi di mar. Loolu lépp ay askan bi ngeen ñëpp ngeen toog di ko gis, war koo mën a dénoncer, dénoncer woo leen ko. Problème étudiant yi, Ousmane Sonko, xam nga li gën a neex mooy yow nga toog nga jiite benn direction, xool la nga xam ne mooy dëgg nga wax ko. Ousmane Sonko ba mu dikkee takk dafa ne étudiants yi lépp luy seen problème dinañ ko jéem a saytu, xool nuñ ko càmbaree.
Ba régler ko une bonne fois pour toutes. Mais ñun nekk ñu ci régime boo xam ne tey jii man jiite ma régime boo xam ne man damay nekk sous le coup de l'émotion, maanaam ñu may santage ci da nga def lii. Lépp lu jóg dañ koy évaluer, xool naka lañ koy def. Université Cheikh Anta Diop, avant ngay wax affaire bourse, dafa nekk milieu boo xam ne dañ ko war a rajeunir, xoolaat ko bu baax, ñan ñoo fa nekk ak ñan ñoo fa nekkul. Ousmane Sonko ci phase boobu noonu la nekkoon ba lii am di am. Dañ koy nangu, ndogal Yàlla la rek. Ñaata nit ñoo dee ci manifestation yi, ay jeunes yoo xam dañoo dee réew, ba tey jii justice amagul.